Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaahi wal abdaan. Sayyidina Muhammadin majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi. Wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli. Tey dama lay wax lenn rek ci fawaidu salaati, ci njariñal julli. Bokk na ca njariñ yaa teewal gi ngay teewal sa xol bi ci julli. Dafay màndargaal màggaay ak Yàlla. Yow nag booy teewal sa xol bi léegi-léeg muy rëcc di génn, Yàlla ci mbaaxam da cay dëgg jéggal la mbooleem sa ñaawteef yi. Ndax xol dafa sob, léeg-léeg mu tukki fu mu la tàgguwut, léeg-léeg mu demal la foo ko yónniwut, léeg-léeg mu teewal la foo xamee ne nii joxoo ko autorisation pour mu teew fa. Moo tax nag Yàlla du la togg ci li nga mënut. Loo man daal na nga ko fexee canaliser ko mu teew ca julli ga bañ caa génn. Bu lay rëcc nag di sobe ko génn, su boobaa Yàlla ci mbaaxam dana ca dëgg jéggal la say bàkkaar. Moo tax ulamaa yi di wax ne xudurul qalbi wa ishaaru azamatillahi fi salaati. Ida axdara al musalli qalbahu fi salaatihi fa innahu yaxruju min salaatihi wa qad xufirat xataayaahu. Ñaareel bi, julli moom ci boppam noflaay la ci bakkan. Soo nekkee jullikat piir, bu waxtu wa jotee mënagoo julli ngir a ngant wala xat-xat yu nekk ci yow, dafa mel ni asamaan ak suuf lañ la yen ngir ngay diis, waaye soo ko joxee rek da ngay xoyof. Kon julli dana taxa woyofal ab sëf. Assalaatu raaxatun lin nafsi, fa ida addaaha xaqa addaa'iha wajada nashaatan wa raaxatan wa rawxan. Kon julli ci boppam noflaay la ñaal bakkan, bànneex la ñaal bakkan. Soo ko joxee dëgg dëgg joxe ga, da nga yëg ak kontante ak noflaay, tabaarakallaahu, ci sa bopp, mu mel ni dangaa nekkoon ku yenu ku yenneeku gannaaw bi nga jullee. Yooye ca njariñ ya la. Bokk na ca njariñ ya, àdduna dafa nekk di kasoob ab jullit. Dafa mel ni kuñ tëj, kuy jullit rek tëj nañ la. Dafay màndargawu nag ak ci àdduna ak xat. Bu tàbbee ci julli rek dana yëg nag sedd ak xolam, mel ni kuñ tijji, ak xew ci ak rooxam, ak mel ni ku koo xam ne bu jëmm ja dugg aljana tamit xol ba moom dugg na aljana. Kon ab jullit àdduna kasoom la. Kaso nag mooy kuñ tëj, ndax kuñ tëj sañoo def lu ne, sañoo génn, sañoo def yenn yi. Yow nag boo ne xasee jënd carte de membre di l'islam, yëgal ne tëj nañ sa làmmeñ wi, dootul lu la neex wax, waxal lu waxu te noppi ci lu waxuut. Tëj nañ sa nopp yi, dootul lu la neex nga sañ koo dégg wala nga sañ koo déglu. Déglul lu déggu la ca des, maanaam nga tëj ci sa nopp yi. Tëj nañ sa awra, nekkatul ku la neex ngay jaxasoog. Tëj nañ sa biir bi, nekkatul lu la neex ngay lekk. Tëj nañ sa tànk yi, dootul fu la neex ngay dox jëm demeet ba yeneen cër yëpp jeex. Waaye tamit ab jullit àdduna kasoom la, ndax koo xam ne bu dee dem aljana, àdduna bii dana naqari ci moom ba mel ni kaso. Xal fee nag koom nag bu génnee ba dem aljana gannaaw bi mu dee dana mel ni ku nekkoon ci kaso. Kon nag yooya kaso googa la muy xat-xat ak la muy métti ci àdduna bii, Nga nekk ci jafe-jafe ñàkk, nekk ci jafe-jafe feebar, nekk ci jafe-jafe soxla yu fajuwut, boo xasee dugg ci julli, jël sa xol bi jox ko Yàlla rek, day mel ni yaa ngi biir aljana, dootoo yëgati benn problème. Boo feebaroon, dootoo yëgati benn métit. Soo amoon jafe-jafe, dootoo yëgati benn jafe-jafe. Kon julli moo gaaw ci joxe loola. Waaye tamit julli dafa mel ni jëmmi doomu aadama, maanaam ak tàggat la moom julli ci jëmmi doomu aadama ji. Dëgg-dëgg nga taxaw taxawaay bu yàgg boobu dana am lu muy def ci sa tànk yi ci njariñ ak ci sa ndigg li. Nga rukkoo dana am lu mu def ci yow. Nga siggiwaat taxaw dana am lu muy def ci yow. Nga root sujjóot, toog sujjóotaat, jugaat taxaw. Yooyu yëpp tey boo lekkoon, kay nga dox mbaa nga yëngatu dana ko reesal. Waaye boo fi taxawoon di julli ay rakka 20 jëm 100, wallahi da nga mujj yëg loo xam ne kay entraînement mënu koo yëg. Kon nag kama annaha lil jismi riyadatun badaniyatun tuqawwihi wa tufiduhu, fa innaha riyadatun aydan lir ruuxi tuqawwiha wa tun'ishuha. Ki nga xam ne tey julli ni muy tàggatee sa jëmm ji, noonu lay tàggatee sa ruuxu gi. Kay entraînement nag ci lu duhut julli mën naa tàggat jëmm ja, waaye du tàggat ruuxu ga. Léeg-léeg mu nangu ci entraînement loo xamee ne nii ka ko ko sant wala mu sant ko boppam, wallahi la ko Yàlla sant nangul ko ca def. Xëy teel a yeewu lool, dawa dawa daw ba ñaq te julli woo suba. Waaw, su boobaa sa jëmm ji baax na, waaye sa ruuxu gi dee na. Boo jullee nag da nga entraîné sa jëmm ji, entraîné xale sa ruuxu gi. Waaye ca bokk na ca njëriñ ya, asalaatu sillatun bayna al abdi wa rabbihi. Julli dafa jokkale diggante jaam bi ak Yàlla. Képp ku taxaw di julli, am nga réseau, am nga tonalité, composé nga numéro Yàlla di wax ak moom, moom mu lay tontu. Tontu ga nag sa ruuxu gi moo koy mën a dégg, moo koy mën a yëg, waaye sa nopp bi du ko dégg. Moo tax nga commencé di wax ak moom, jàng fatiha ne alhamdulillahi rabbil alamina, mu ne hee sama jaam bi sant na ma di. Nga ne rabbil alamina, mu ne sama jaam bi tudd na sama rububiyatu gi, jox na ma sama gëdd. Nga ne arrahmaani rahim, mu ne tudd na sama yërmande ju yaatu ju xéewal gi. Mu ne maliki yawmi diini, mu ne tudd na sama nguur gu màgg ga. Nga ne iyyaka na'budu, mu ne wéetal na ma di. Iyyaka wa iyyaka nasta'in, mu ne dimbandikoo na ma di. Li ma moomoon jeex na nag. Dëgg-dëgg yow suma jaam bi, waxal li nga bëgg rek ma defal la ko léegi. Jaam ba nag Yàlla yenkiwal ne ko maa ngi lay ñaan, boo may ñaan, ñaan ma njub, ku xam njub ñàkkoo dara. Moo tax mu ne ko ihdina siratal mustaqima. Lii lépp yaa ngi def ak Yàlla wax. Kon julli bokk na ci tamit sabab ya da nga ci jëlee set, ndax bala ngaa julli da nga dem ñu ne la jàppal, bu laajee nga amee janaba nga dem sangu ji, bu laajee nga soccu, tuuroo parfum, ba alquran ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. Kon lii lépp min asbaabi ishaati nadafati bayna al muminin ma nga ca. Waaye nekk na ca tamit tawxiidu ittijaahi jamii al muslimina ila baytillahi al xaraami. Tawxiidu ittijaahi jamii al muslimina ila baytillahi al xaraami. Loolu ishaarun bi wujudi tawxiidi al qulubi ala amrillahi wa taatihi wa an yakuna al muslimuuna kal jasadi al waxidi mutaawiniina mutaazirina. Mu ne xam nga waxtu julli jot rek, jullit yëpp jël seen xar-xaram ya jubale ko Kaaba ak Yàlla ga. Jullit yi nekk Afrique, ña nekk Asie, ña nekk Amérique shimal ak janoob, ña nekk Europe, loola ak mandargal la ci war a wéet ak xol yi. Ñu ne niñ fexee ba suñ jëmm yi bennoo ci ak jublu, nañ ko fexee ba fexee ko suñ xol yi nekkee ko benn, ci mën a def ndigali Yàlla yeeg bàyyi tere yi. Loola nag da leen di may jullit ñëpp nekk mel ni benn jëmm. La yonent bi waxoon, al muminu lil mu'min kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan. Julli li gën a gaaw ci mën caa dimbali nit. Waaye tamit gis nga julli Di ko defee ca mbooloo ma, ca waxtu jumaa yaak waxtu julli juróom ya, mu dajale jullit ñëpp, dana waral ak xamante ca foofa, ak dimbalante, dana waral ak mbokkoo. Moo tax Yàlla yoonal ñu tabax jàkka yi ak jumaa yi di fa dajee. Su fekkoon ne julli rek moo ko intéressé, dana wax julli leen, kenn ku ne foo ko defee baax na. Bu doon julli ci mbooloo rek moo ko intéressé, day wax ne kenn ku ne na jiite waa këram. Waaye nag quartier bi yëpp dimbali koo fexe ba am benn jàkka, kenn ku ci nekk dugal ci as tuutam. Bu fajar jotee ñi dajee fa, tusubaar jot ñi dajee fa, tàkkusaan jot ñi dajee fa, timis ak gexe ñi dajee fa. Loola faw dañ xamante, kenn ku ne xam sa këru morom, xam sa njaboot ak morom, xam sa problème mu ne morom. Ku feebar ñi teel koo xam, kuñ dàq ci liggéeyam ñi teel koo xam, ku am problème ba dem ca kaso ga ñi teel koo xam, koo xamee ne tamit dara dal na ci kawam ñi teel koo mën a xam. Kon jàkka ji lu ne la, jàkka ji université la, centre social la, jàkka ji hôpital la, jàkka ji tamit école la, jàkka ji université la, lu ne daal. Moo tax jàkka yi yooyu yëpp ñuy régler ci yi ma tudd, jàkka ji mi ngi koy régler te fekk moom benn rek la. Yee nag bala ñoo mën régler yi foog ñu nekk yeneen. Su ko defee kon tamit julli dajee di koy def ak nga koy def dana dëgëral jikkoy muraqabatu ci Yàlla ak ragal ko. Tuqawwi xuluqal muraqabati wal xashyati lillahi azza wa jalla. Waaye takkaraar ak julli gi ci diggante tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gee di am diggante guddeeg bëccëg yi, Yàlla dafay bëgg jaam bi heure bu ne muy am ak boromam contact. Ndax nu mu gën a amee contact moom rek, rooxoom gën a sell, mu gën a set, mu mën a génn ci tarxiisu làmmeñ yi, mën a génn ci fàgguteefu cër yi ci bàkkaar, mën a génn ci xafalaat yi. Moo tax kon takraaru salaati fil yawmi wa layla xamsa marratin yakunu tathiran ruuxiyan lil muslimi yatatahharu biha min xafalaati qalbihi wa zallaati lisaanihi wa muqtarafaati jawaarihi. Bi ci tegu, julli force la boo xam ne ko jug jikko la goo xam ne dana dimbale nit ki ci mën a dundal damaa'ir yi nekk ci moom. Su ko defee tamit nag kon jullee ngoog yëpp lenn la ci ay njariñam. Nañ ko fonk, nañ ko fonk, nañ ko toppatoo, nañ ko taxawee, nañ ko taxawal. Moom julli moomu nag daraja ju kawe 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 la am ci lislaam. Danaa la ci wax yii mu dajee ca moom te dajee wut ci genn jaamu Yàlla gu dul julli. Julli mi bokk na ci ay njariñam. Moom kenn rek mooy jaamu Yàlla gi daj jaami Yàlla yépp. Jaami Yàlla yépp genn jaamu Yàlla leen daj muy julli. Waaye jaamu Yàlla goo waxati gudul julli ñenn ca ne, waaye du ñëpp. Waaye jaamu Yàlla goo xam ne ñëpp ca ne, julli rek moo ko am. Moom de njanaaw yaa ngi ci, mala yaa ngi ci, malaaka yaa ngi ci, jinne yaa ngi ci, yenti yenti garab yaa ngi ci, environnement baa ngi ci, ba tey nabaat yi mi ngi ci, lépp lu julli lu di Yàlla amut. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu. Te ku mu ci ñaar yooyu tanwiinu taamim la. Kon jaamu Yàlla gi daj ñëpp, daj lépp, julli rek ko xam. Jaamu Yàlla goo waxati gudul julli, waxuma la malaaka yeeg njanaaw yeeg yent yent yi, waaye julli ña sax dajul leen. Jëlal tey lu mel ni joxe asaka, li muy foor foor, boo jëloon jullit ñi nga xaaj leen, jàppal ne ñey joxe asaka ci jullit ñi yëpp mënul bëri ba mat 40%, waaye 60% yëpp dañ koy laaj, di ko fuglu, di ko bàyyi xel ku leen ko jox. Waaye ñi mën a joxe asaka normal ni jullit ñi bëri bëri mënul passé 40%. Kon waaw, 60% yooya buñ julliwut duñ perte, comme mënuñ joxe asaka. Soo jëlee aj Màkka, li muy foor foor, jullit ñëpp nga jël leen ñay aji mënul bëri ba mat 30%.
70% yëpp dañ leen di wax na Kaaba ga mel, na yonentu ba tëddee ci xabrom bu tedd ba, na xajarul aswad placé woo caag la ca aju, waaye ñoom duñ demuñ Màkka. Waaw, 70 yooye buñ julliwut fuñ jëm? Soo ne maa woor weeru koor, julli ñi li ñuy bëri bëri bëri, ñi woor ñëpp boo leen jëloon mënuñu bëree bëri ba mat 50%, mënta ne. Ñenn ñi mënaguñ ko, ñeneen ñi mënatuñ ko, ñii mënaguñ, ñii mënatuñ. Ñii tamit buñ déparé duñ yegg ca terminus bu mujj ba. Day mel ni rek arrêt dem dikk bi, su déparé premier arrêt dana am ñu ne may ma ma wàcc fii. Am na ñoo xam ne buñ tàmbalee war balaa 5 fan ñu ne may ma ma wàcc fii, mënuñoo dem. Ñenn ña balaa 10 fan muy deuxième arrêt ba ñu ne may ma ma wàcc, sama jabet bi muy commencé yéeg, sama tension baa ngi monté, sama nangam ji, sama ulcère bi maa ngi koy yëg. Demeet noonu nga koy toppee ba bu yegg ci arrêt bu mujj ba, ñu tuuti ñoo fay des keña ca kaar ba, ñaar mbaa ñett ak juróom yooya. Waaw, kon ñooña tamit luñ dese mooy julli. Moo tax kon nag Yàlla moom ci mbaaxam ak yërmandeem mu far jër julli dugal ca biir ponk yëpp. Yëg na ne biir ponk yi li ñuy foor foor ñëpp mënuñ caane, ñëpp mënuñ koo matal. Mu far nag julli wiñ mën a matal mu far dugal ko ci biir ponk ya. Moo tax yow mii boo jullee nga yëg nga ñàkk a yëg xoor nga. Bu fekkee yaa ngi julli nga yëg nga ñàkk a yëg joxe nga asaka. Boo jullee nga yëg nga ñàkk a yëg tudd nga baatu seede bi. Boo jullee nga yëg nga ñàkk a yëg maanaam xaj nga Màkka. Kon julli far na labal mbooleem juróomi ponk lislaam yëpp mi ngi ci biir julli fa, ndax Yàlla yëg na ne ñëpp mënuñ koo matal. Yaa ngi nii boo jullee tudd nga baatu seede bi, tudd nga baatu seede bi kat da ngay liqaam, wax nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Soo ne ma liqaamu ma dañ maa liqaamal, man la ba tudd nga baatu seede bi ngay taaya, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi ma nga ca. Su ko defee ti boo ne mokk lu ma taaya, ma ne la tamit dugal nga ko ca takbiraat ya. Allahu akbar boo ko farañ fàncee rek laa ilaha illallah da lay jox. Kon ki julli li mu tudd baatu seede bi ci biir julli gi kenn xamut ni mu toll, lu bëree bëri la. Kon julli dugal na baatu seede bi. Naka noonu boo jullee xoor nga, xoor du dara mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant so. Moo tax Alquran summa atimu siyaama ila layli, lii rek mooy xoor, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xar ba jant bi so, xëy na ci ak jaamu Yàlla. Yow mii di ma déglu nag, ba ngay julli xoor nga, ndax xamul kenn ku julli lekk. Soo julli doo naan. Yonent bi sax bañ mu nekk sa xel mi nee na buñ teewalee reer gexe teew, njëkkeexal reer ba pare ba sa xel mi dal nga door a julli gexe. Waaye reer bi taxaw ngay compliqué mbaa añ bi taxaw ne nañ julli door a añ gënut, ndax man ngay julli sa xel mi nekk ca añ ba, mbaa ngay julli sa xel mi nekk ca reer ba. Di julli nag sa xel mi nekk ci reer wala mu nekk ci añ, dëgg-dëgg bu yàqut julli tamit wàññi na yool ak julli. Yaakaar naa ngay reer wala ngay añ sa xel mi nekk ci julli moo ko ëpp doole. Yaa ngi reer de wala ngay añ de, waaye sa xel mi yëpp ma ngi ci julli ga, moo ëpp doole. Yaa ngi julli de waaye sa xel mi yëpp ma ngi ca añ ba mbaa ma ngi ca reer ba. Kon ala kulli haal ku julli ku ne xoor nga. Moo tax lekkoo fi nga kabaaree xarmal ba fi nga sëlmalee julli gi jeex, lekkoo, naanoo, joteewoo, te ba nga koy def tamit yaa ngi ci jublu ak jaamu Yàlla. Moo tax yow mi woor, soo wooree ba digg bëccëg nga lekk mbaa nga naan mbaa nga jotee, koor ga yàqu na. Yow muy julli, soo jullee ba ca biir julli ga nga tay nga lekk mbaa nga naan mbaa nga jotee, julli ga yàqu na. Soo ko tayul sax te nga jotee, julli ga yàqu na. Soo ko tayul nag nga lekk naan, Xalil nee na mën nañ koo jàng. Am na ñu ne mën nga ko sujjóot baada salaam comme tayoo ko, waaye na fekk lekk nga néew de, na fekk naan nga néew de, te mooy lu ne xam dafa nekkoon sa biir rek nga jàllale ko. Ku logoon benn tàngal jàllale ko noona mu tuuti sax yàqul dara, du jar dara sax. Demeet kon nag jullee ngoog dugal na koor. Boo lekkee naan yàqu na julli, boo lekkee naan mbaa nga jotee yàqu na. Fi nga kaabaaree xarmal bi fi nga sëlmalee lekkoo naanoo jotee woo, fi fajar xaree ba fi jant bi sooxee lekkoo naanoo jotee woo. Kabaaru xarmal nag mooy xarub fajar ci yow, Waaye tamit sëlmal ba mooy jant bi so ci yow, muy dugg rek summa atimu siyaama ila layli. Ba ngay julli tamit joxe nga asaka. Asaka ci mazhabu Malik 20 xeet lañu war a génnee asaka. 20 xeet yooya juróom-ñetti xeet lañ koy jox. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakina wal amilina alayha balaa yee jeex. Wal masakini wal amilina alayha. Waaye yow mii nag ba nga demee bay julli, yëkkati nga lu gën xalal nga joxe ko asaka. Jox nga ko ñu gën a yaatu, gën a sakkan juróom-ñetti nit ña. Ndax bi ngay julli kat bay taaya yaa ne woon assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, maa ngi ñaan jàmm, yàlla na ko Yàlla sotti ci mbooleem jaami Yàlla yu julli ku ne rek, ñi ma jiitu woon nag, ñi teew ak ñi ñëw ñëpp, maa ngi leen di jox asakaay jàmm. Xalal nag li muy neex neex, jàmm ko gën, ndax bala ngaa tal xalal day fekk nga am jàmm. Ku amut jàmm doo tal njaboot, doo tal xalal, doo tal sax sa diine ji. Su boobaa nag kon yow joxe nga asaka ju gën xalal muy jàmm, waaye jox nga ko ñu gën a yaatu juróom-ñetti xeet ya, ndax jox nga ko yow sa asaka ji, yow yéegaloo ko rek, xajoo ko ci rek ku ñàkk di masaakin wala fuqaraa ak yu mel noona, waaye yow da nga ko jox ñu xoomal ñi ak ñu ñàkk ñi, ak niyaaw yeeg fuqaraa yëpp nga ca. Sa asaka ji xemale woo ko ci ñuy dund, kuy dund ak kuy dee ku ne jox nga ko ko. Yow sax sa asaka ji xemale woo ko ci kuy dund ak ku dee, waaye ku juddoogut sax jox nga ko. Asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina daal dugal na képp ku mos a julli mbaa kuy julli mbaa ku nar a julli ba bay àdduna bi tukkee. Kon asaka ji nga joxe moo gën asaka ji nga joxe tamit ñi ngi ko jox ñoo gën a yaatu. Kon nag xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jooja, ala kulli haal sa asaka ji moo ko gën a foor. Kuy julli xaj nga Màkka. Alxaju li muy tekki luxatan mooy alqasdu, li muy tekki shar'an nag mooy alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaayi faridatil xajji. Yow mii nag bi ngay julli, ala kulli haal jubluwaay yépp bàyyi nga leen, yi ndeyjoor, yi càmmooy, yi gannaaw, dëgmal benn jubluwaay di kaabatal musharrafa, xéena ca jooxe li gën a for aj te mooy xéena jooxe julli. Moo tax Alquran ne wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kon kuy julli ku ne xaj nga, kuy julli ku ne xoor nga, kuy julli ku ne joxe nga asaka, kuy julli ku nekk tudd nga baatu seede bi. Yàlla moo baax bari yërmande, xam ne xaj jullit ñëpp xam nañ yéene def ko, waaye ñëpp mënuñ ko. Yàlla baax bari yërmande, xam ne kat xoor weeru koor jullit ñëpp xam nañ yéene man def ko, waaye mënuñ ko. Yàlla baax yi xam ne jullit ñëpp xam nañ yéene joxe asaka, waaye ñëpp mënuñu ko, mu far nag dugalal leen ko ci julli. Su boobaa boo xamoon yéene man koo def, def ko, nga am ñaari yool. Soo xamoon yéene te mënoo koo def tamit, da nga am yool ba far nga ko def fii rek. Kon jullee ngoog, yërmande Yàlla yaa gën naa yaatu loola sax. Julli gën naa tinkeeku ba gën a yaatal, gën a yaatu ponki lislaam yi. Waaye tey sax moom far na dugal jaamu yu ñuy jaamoo Yàlla ci kaw suuf yëpp, julli far na ko dugal. Xematul ci dugal koor rek, xematul ci dugal asaka rek, xematul ci dugal xaj Màkka rek, xematul ci dugal baatu seede bi rek. Waaye julli kat far na dugal sax jàng alquran. Kuy julli ku ne yaa nga jàng alquran. Kon ba ngay julli jaamu nga Yàlla ci jàng alquran. Jàng nga fatiha, jàng nga fatiha yu bari, jàng ay saar yu bari ci biir julli gi. Kon jàng nga alquran. Waaye julli dugal na jaamu Yàlla ak ñaan. Kuy julli ku ne da nga ñaan, ñaan nga lu bari ci sa julli gi. Te yonent bi nee na ñaan dafa am doole ci jaamu Yàlla ba mel ni ni yuur amee doole ci dund ak doom ci doomu aadama. Moo tax mu ne addu'aau muxul ibada, waxaat ne addu'aau silaahul mu'mini. Yow nag bi ngay julli ñaan nga attahiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi, ba mu jeexee nga ne rabbana atina fi dunya hasanatan, yooyu yëpp yaa ngi ñaan. Waaye gis nga julli tamit dugal na sàbbal Yàlla yi. Sàbbal Yàlla ni mu amee doole, ba ngay rukkoo yaa ngi sàbbal ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, ba ngay sujjóot nga ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Diggante rukkoo ba ak sujjóot ba yaa ngi sàbbal tamit di bàkk Yàlla. Kon daal julli far na dugal sàbbal yi yu wuute yi. Waaye julli tamit dugal na julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ngay julli di taaya yaa ngi julli ci allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin. Julli dugal na toroxlu.
Toroxlu munta paase mag mu taxaw ba ci kanam mu rukkoo, rukkoo ba ci kanam mu ne mu sujjóot ne ràpp xar-xaramam bi mu gën a fonk, jël na ko ne ko ràpp ci suuf, wasjud waqtarib. Dugal julli, dugal na toroxlu, dugal na tamit maanaam màggal Yàlla. Yaa ngi yëgal ne Yàlla rek mooy ki màgg. Moo tax bi nga demee bay hubbi julli ga nga ne allahu akbar. Ndeke àdduna mi li mu doon rëy ma koy dëgmal màggut, Yàllaay ki màgg. Sama bakkan bi màggut, Yàllaay ki màgg. Sama alal ji màggut, lépp war naa ko gannaaw ne allahu akbar, Yàlla rek mooy ki màgg. Kon seede nga te dëggal nga màggaay ak Yàlla ga. Kon daal boo jullee far nga dugal mbooleem xeet yi jaamu Yàlla yi. Moo tax nit ki bu dee julli ñin ko suul ko, takk tànk yaak loxo ya, dugal ko ci biir bàmmeelam. Ña ko doon suuli buñ doxee juróom-ñaari jéego rek ñi dekkil néew ba mu toog. Yonent bi nee na sax moom dana dégg seen yëngatug dàll ya. Wa innahu la yasma qar'a ni'alihim. Seen yëngatu dàll yi dana ko dégg. Wa innahu la yasma qar'a ni'alihim. Su ko defee tamit nag buñ koy régler la ñuy njëkk a laaj mooy julli. Su baaxee lépp baax, ndax dañuy wax ne kat yi baaxut yëpp julli dugg na ci biiram. Su bonee lépp bon, ndax dañ ne julli mi gën a yomb comme moo bon, jërut dem ca yeneen ya, lépp kii yàqule na. Su ko defee kon nag jullee ngoog mi ngi mel ni tey ku tukki woon dem ci réewu togal yi wala nga dem Amérique ak ya ca aju, la ñuy njëkk a vérifier mooy sa visa bi ndax baax na. Suñ ko xoolee ci seen kii yooyu bañ ne baax na, ñu xool passeport bi visa bi ne ndax baax na. Su boobaa nag jeex na, dañ lay tamponné rek nga dugg. Su boobaa duñ seet naan kayitu juddu ba, duñ seet sa identité ba, ndax lii ëmb na ko, passeport bi ëmb na lépp. Waaye bu visa ba baaxut wala mu baax te daan passeport ba mu nekk baaxut, boo yeboo xam 10 kayitu juddu waaye tey nga ñibbi sa réew ma. Boo xamul sax ñu tëj la. Soo yeboo xam junne identité waaye tey nga ñibbi wala ñu tëj la. Kon julli noonu la mel, mooy passeportu aljana. Julli mooy visa wu bàmmeel. Ku ko baaxle continuer yéeg, ku ko baaxle wut dëppaat, mënoo ca dara. Jullee ngoog moom ci boppam mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom rek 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 lañ farataalee ci kaw asamaan yi ci des yépp ci ponk lislaam yi. Ci kaw suuf lañ ko farataalee. Jibril rek a ñëw, yonantu bi ñëw fekk fa yonantu bi, waaye yonantu bi demut. Asaka ak li muy foor foor ba ko Yàlla na mee farataal, Jibril la ñëw fekk yonantu bi toog ci suuf, mu ne ko sa borom nee na xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Dem bam na mee farataal xaj Màkka, Jibril la ñëw fekk yonent bi ci suuf ne ko walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Dem bam na mee farataal xoor weeru koor, Jibril la ñëw fekk yonent bi ci suuf de ko kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Dem bam na mee farataal tudd baatu seede bi sax, Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na fa'lam annahu laa ilaha illallah. Dem waaye bim namee farataal julli, Jibril kaat Yàlla dafa ne ko demal nga andil ma sama soppe ba, sama xarit ba Sayyiduna Muhammad. Mu ñëw fekk ko ci néeg Ummu Haani. Ummu Haani yonentu mos na koo bëgg soxna, mu jox ko ngànta. Ab jigéenam la woon, moom la ko jàppee woon. Rakki Ali ibnu Abi Talib la, wala muy magam, ñoo bokk baay. Jigéenam la, magam la. Yàlla dogal nag ba mu ñëwee fekk guddi gi xaaj na, mu fëgg yonent bi mu ñëw, mu dem tànki ndox ca sam-sam, xotti dënn ba, raxas xol ba. Moo tax yonent bi xotti nañ xolam bi ñeenti yoon. Ba muy nàmp ca Xalimatu Saadiya xotti woon nañ ko, ba mu xamee 10 at xotti nañ ko, bañ koy yónni xotti nañ ko, ba mu waree rañaani tamit xotti nañ ko. Moo tax yonent bi duwul moromam kenn ci njàmbaar. Yonentu Yàlla Ismaayila li ñoo sadd sadd lépp ci moom ci njàmbaar. Moom mi baayam ne ko dama lay rendi, mu ne ko yaa abati if'al maa tu'maru Sa tajiduni insha allahu mina sabirin. Yonent bi tamit nag xotti nañ xol ba ànd ak loolu lépp mu muñ ko te kenn yëgu ko. Kii kat dañ koo bëggoon a rendi waaye faruñ ko rendi, mu muñ ko. Kii nag dañoo bëggoon a far xotti xol ba, xotti nañ ko far te muñ na ko. Kon luñ la bëggoon a def te defuñ la ko nga muñ, ximut ak luñ la bëggoon a def te def la ko nga muñ. Yonent bi du moroom kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentu baa ngoog, ñu xotti xol ba, raxas ko, mu andil ko daxaba gi ñuy tuddee buraaq. Gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege tànk ba tege fa. Yonentu bi nag Jibril yéegal ko ca 20,000 malaaka escorté ko ndeyjoor ak càmmooy, kanam ak gannaaw. Dem na ba romb yonentu Yàlla Isaa ca beeñ ba muy julli. Jaar na baytul laxmin ca yonentu Yàlla Isaa fa mu juddoo. Dem naa dema dema dem ba ca baytul muqaddas. Yàlla teewal jëmmi yonentu yëpp. Anbiyaaw yaak mursaluuna ngi def juróom-ñaari sàppe. Anbiyaaw ya ñeenti sàppe, mursaluuna ya ñett, mu jiite leen ñaari rakkaa. Moo tax nga yëg ne kon jullee ngi fi woon, jëli wutoon julli, mais li mu xeetu julleem wala doon jëli. Foofa nag lay defee mi'raaj, jéggi juróom-ñaari asamaan yi, jéggi sidratul muntaha, Jibril yam fa. Mu dem a dem ba féetee kaw kaw, gisee naag boromam. Loolu la Ibnu Abbas gëm, Aysatu moo ne gisut ko. Waaye mag ñëpp Ibnu Abbas lañ ànd ak. Sëriñ Tuubaa Ibnu Abbas la ànd ak. Maam Alaaji Malik moom la ànd ak ci hadisam ba. Maam Khalifa moom la ànd ak, ndax nee na booba Aysatu xaleel la te ñëwagut ci kër yonantu bi, ndax kon manta xam ay waxam, booba xaleel la. Ibnu Abbas nag fekk na mu nekk mag, fekk na mu ànd ak yonantu bi, kon riwaayam ba moo gën a dëgër ki jooja jamono. Kon gis na boromam, mu yëkkati 50 julli jox ko ko muy wàññilu. Waxoon naa la ko ba mu des juróom, waaye mu ne ko wahiya xamsun wahiya xamsuna, ndax nag maa yu baddalu xawlu ladaya, Yàlla waxam kenn du ko soppi. Moo tax coono ba lañ wàññi, waaye payoor ga kenn wàññiwut ko. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaliha. Kon gis nga farata yoo waxati ba ko Yàlla na may farataal rek, Jibril a ñëw. Waaye bam na mee farataal julli, Jibril yonentu bi a dem, mu joxe ko foo xam ne Jibril nekkut fa, Yàlla yonentu bi mu jeex. Bi ci tegu tamit nag, julli xeex naag ñeenti ponki lislaam yëpp daan leen. Julli xeex naag asaka daan ko. Julli xeex naag weeru koor daan ko. Julli xeex naag xaj Màkka daan ko. Julli xeex naag asaka. Ku fi dencoon lu mat nisaab, nisaab ba nag mooy tolloo 85 grammes ci or. Soo ko jëlee ci wurus day yéeg ak a wàcc. Léeg-léeg mu jox la 1 200 000, léeg-léeg bu yéegee dana dem ba jox la 1 400 000. Nga denc ko ren ba déwén, asaka ci lay door a war. 200 yu ne 5 dërëm, 1 million bu ne 25 000, 500 000 bu ne 12 500. Waaye suñ 200 yi mënut dara, kenn du ko tuddee nisaab. Yow nag boo dencoon som booba te moom rek nga xam ci xaalis, dama dem ba ne suba nga koy war a génnee asaka, waxtu tusubaar mbaa timis ak gee jot, janaba dab la wala njàpp, amoo janaba waaye ngaa war a jàpp, amoo benn xaalis, amoo ndox, te ndox mi fi nekk ci dëkk bi dañ koy jaay, te lii rek a fi nekk ci xaalis. Génneexal ca som bi nga waroon a génnee asaka suba, nga jënd ci ndoxam jàpp, jàppal tey tusubaaram mbaa tàkkusaan mbaa timisam geexam. Soo ko xasee jël nag déwén matagut, kon wàññeeku na, matatut nisaab man wàññeeku na. Su ko defee kon fexeel lu ko mottali nga jëmaat déwén nga doo ko génnee. Kon asaka juñ waroon a génnee suba, njàpp njëgal njàpp luñ ca génnee di 5 dërëm mbaa 10 dërëm ba tax som ba manqué, tax na tey ñi ajani asaka ja jéem koo mottali jëm ba déwénati, waaye duwut ren. Kon asaka julli daan na ko. Julli daan na xoor weeru koor, ku xooroon ba digg ba cëg nga jug bëgg a julli tusubaar mbaa tàkkusaan, xiif ba xëm mbaa nga mar ba xëm wala xamoo waaye mënoo taxaw ngir julli. Médecin bi xool ne kii kat xiif rek ko jàpp, buy lekk léegi tey mu taxaw julli, mbaa buy naan léegi tey mu taxaw julli. Sharia nee na na lekk ba mën a taxaw mbaa mu naan ba mën a taxaw, continuer koor ga te.
Taxawal julli tusubaar mbaa tàkkusaan ja, bu koor gi demee ba paase mu fay benn fan, muy fan booba. Faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, ndax yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon koor gu foor gi nga soobu woon ci fi fajar xaree ba tusubaar mbaa ba tàkkusaan, ñàkk koo mën a taxaw ngir julli ko tax nañu yàqu koor ga, ngir julli moom mën a taxaw place am nañ koy war a defee, nga continuer koor ga, bu paasee nga fay benn fan. Kon julli daan na koor, julli daan na haj Màkka. Képp koo xam ne Malik moo waxal boppam, imaamu Malik, foo mën a dëkk ci àdduna bi yaa xam, waaye boo fa déparé war a dem Màkka faw nga faat waxtu, moo xam tusubaar mbaa tàkkusaan, timis ak gee ak suba la. Hee, Malik nee na nga xir, waaye xaj Màkka wàcc na la. Xaj Màkka ki mu war mooy kii dem di ko taxawee ci te du faat waxtu. Ñun nag ci suñ Afrique gii ak yenn dëkk yu bari ci Europe wala dëkk yu bari ci Amérique simal mbaa jënoob, bu ñu fi bàyyeekoo di xaji, waxatuma faat waxtu, waaye ay waxtu la ñuy faat. Moo tax kon Malik boo déggee mu wax ko nag, moom nangu wut julli ci avion, nangu na julli ci bato, nangu na julli ci gaal ak ci féeri, ndax am na lu ko jokkaleeg suuf. Waaye nag moom avion daraam suuf bu xasee décollé dara doxatut fa. Malik ne na kon duñ ca julli. Bu xamoon buum bu cay lang di mën a laal suuf sax di ko jokkale, kon da nga ca mën a julli. Waaye comme dara jokkale tu ko suuf, comme xas na décollé rek, Malik nee na duñ ca julli. Te comme li ngay dugg ak lu mën a doon, boo demee da nga faat waxtu rek, Malik nee na xaj Màkka wàcc na la. Kon julli faat maanaam gañe na xaj Màkka, julli not na xaj Màkka. Kon jullee ngoog ak fooraayam ga, jullee ngoog ak màggaayam ga, moom la yonent bi cité na julli mooy ponk diine. Ku ko taxawal, taxawal nga sa diine. Ku ko bàyyi, màbbu nga sa diine. Asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diina, wa man tarakaha faqad hadama diina. Xam na ci riwaaya boo xam ne yonentooy wax sallallahu alayhi wa sallam ne rasul amri al islaamu wa umuduhu salaatu wa zarwatu sanaamihi al jihaadu. Hadis la bopp Tirmisi yu moo ko génnee. Yonentu bi ne bopp mbir yëpp, bopp mbiri lislaam, bopp mbir yëpp daal lislaam la. Maanaam mbir yu ne la ko féetee kaw di bopp ba, buñ la ko laajee mooy lislaam. Moo war a kawe, dara waru koo kawe, dara mënu koo kawe tamit. Loo ko bëgg a kaweel mu daanu ci kanamam. Waaye tamit mbir lislaam moomu, buñ la laajoon keno ga di ko téye, nga xam ne bu ko bàyyee rek mu daanu, bâtiment la boo xam ne poto bi ko téye bu ca nekkul bâtiment bi daanu, la nga ca defoon lépp yàqu. Hee, pona keno ba nag mooy julli. Mu ne nag keno booba mooy toiture ba la ko féetee kaw, ndax keno boo gis bu téye xam na lu mu téye. Lam téye nag te mooy la la féetee kaw, kooka mooy jihaad, ndax moo fi bàyyi diine. Su ko defee tamit beneen xadis bi yonentooy wax ne buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaai zakati wa hajji bayti wa sawmi ramadana. Riwaaya bi noonu la ko indee. Am na boo xam ne nag sawmu ramadana mooy jiitu hajji bayti door a ñëw, waaye bii nii ma la ko waxee moom la Buxaari yu indi, moom la indi, moom la Muslim indi, muttafaqun alayhi la. Kon jullee ngoog moo gën a màgg ci jaamu yu ñuy jaamoo Yàlla gannaaw tudd baatu seede bi. Moo tax sax far na dugal ko. Moo tax wala rayba anna salaata min a'zami hadihi al arkaan ba'da shahadatayni, li annaha ibadatun min afdali al ibadat wa qurbatun min a'zami al qurbat, fa hiya sillatun wasiqatun bayna al abdi wa rabbi, wa hiya bi mathabati ahdi yujaddiduha al abdu maa xaaliqihi fi l yawmi wa layla iddata marat. Kon sikka amul ne juróomi ponk yi ma la limal, jullee ci ëpp doole. Julli mooma moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi ñuy jaamoo Yàlla. Dafa nekk ak buum guy jokkale diggante jaam beek boromam. Moom daal kóllëre la gu ñuy beesal ci diggante guddeeg bëccëg yi di ko julli. Moo tax kon jullee ngoog ak fooraay ga, nañ ko taxawee, nañ ko taxawal.
Nañ ko toppatoo. Julli leer la, yonentu wax na ko. Julli leer la guy jolli ci xolab aji julli ji. Leer ga nag di feeña ci xarxaramam ba. Ab jullikat boo ne jàkk xarxaram ba xam ko. Ay mooy ab mooy katab Yàlla soo ne jàkk xarxaramam ba xam ko. Julli tamit yonentu nee na at tahuuru mooy satrul iman, walhamdulillahi tamla'ul misaan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna samawati wal ardi. Waaye lum ca teg mu ne wasalaatu nuurun. Kon yonentu baa ngoog moo ko wax, xadis la tabaarakallaahu boo xam ne bu wér a wér la. Mu ne laab mooy genn wàll gëm Yàlla. Sant Yàlla dana feesal màndaxamay peesee ëllëg. Buñ tegee sant Yàlla rek duñ tegaat dara. Wax subhanallah walhamdulillah moom ñaari yoon lay feesal baskil ba, mbaa mu feesal lu toll ni asamaan ak suuf ci yaatuwaay. Waaye mun a julli tamit leer la, dana leeral sa bàmmeel, dana leeral sa barsaq, sa nekkin wa, dana leeral ëllëg sa taxawaay ci bis penc. Boobu hadis Muslim moo ko solo. Ibnu Habaan wax na ne mu jëlee ko ci Abi Darda, mu ne yonentoo wax ne man masha fi xulmati layli ilal masajidi aataahu laahu nuuran yowmal qiyaama. Képp ku dox ci lëndëm gi jëm ca jàkka ya di julli ji gee, mbaa nga baxee koo fa, wala ngay dem di julli ji fajar, su yowmal qiyaamee Yàlla dana la leeral sa yowmal qiyaam. Lëndëm googa moo lay soppil ak leer. Kon nag na borom kër yi génn téye seeni torsu di julli ji gee, di xeewu julli ji fajar. Waaye ci jamono jàkka joo dégg ñu ne daanu na, ña ca doon jullee dee nañ de. Jàkka jaa daanu seen kaw ci waxtu gee mbaa waxtu suba. Soo xeboo waat ne patron bokkut ci, millionnaire nekkut ci, waxuma la milliardaire. Jàkka ju daanu milliardaire dee ca mbaa millionnaire, kenn musu koo dégg, kenn musu koo dégg. Kon nag tabaarakallaahu, jàkka ja tamit ñaareel bu daanu woon ci ji jamono ñu ne nit ña dee nañ, boo xeboo waat ne ñi ci seen maam ya mënoon démb bokkuñ ci. Moom kay ña ci seen maam ya mënoon démb, boo ko seetee tey bu jàkka daanoo duñ bokk ci ña cay dee la ca hëpp. Waaye tamit bu jàkka daanoo patron ya duñ ca dee, ndax duñ ca dem la ca hëpp. Moo tax daal diine ji ñi man dara mënuñ ci dara, ñi mënut dara rek ñoo cay jéem dara. Kon nag yal na Yàlla may ñi mënut dara ñiy jéem dem ba man dara. Waaye damay ragal buñ mënee dara tamit dootuñ man dara ci diine ji. Kon nañ mel baax na, nañ cay góorgóorlu rek. Julli dana tere nit ki tere def lu bon, dana dox sa digganteeg lépp lu bon lu ñaaw. Boo fi nekkee di sàcc del julli, bu yàggee nga ba ko. Booy njaalo del julli, bu yàggee nga ba ko. Booy xoor del, booy rambaaje del julli, bu yàggee nga ba ko. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari, waaye nag wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ñu ne lu tax mu ne julli day tere lu bon te waxut xoor? Lu tax waxut joxe asaka da koy tere? Ñu ne ah kay, julli moo gën a màgg te dafa leen a dugalaale ñoom. Dugal gi mu leen dugalaale moo tax yóbbuwaale na leen géew. Boobu ba mu ko teree da la ko yooyu tereexaale. Kon julli bala laa mën a tere def lu bon lu ñaaw, nga joxe ko ànd ak toroxlu, ànd ak sellal, wattu ko ca waxtu ya, mataru ko yaag sujjóot ya, coboo ko comme cob ak baaxaañ wala cobug ganaar, si ngay mën a jot nag caf nga ga ak bànneex ba. Loolu kon nag nañ ko ci bàyyi xel. Imaamu Qurtubi loolu la wax, rawatina bu mandargalee bakkanam, mu jàpp ne julli gi may julli mooy sama mujj ak waxtu. Kenn ku ne booy julli ngaa war a jàpp ne sama julli gi mooy sama julli tàggatoo. Maa ngi julli tusubaar de, waaye tusubaar gii laay mujj julli, loolu laa jàpp. Maa ngi julli tàkkusaan de, waaye gii mooy sama dernier tàkkusaan. Wala maa ngi julli gee de, bii mooy sama dernier gee. Noona boo koy def doo am problème ci julli. Fo fokk nga sellal ko, fokk nga teewal ko. Kuy tàggoo fokk nga rafetal tàgguin wa. Moo tax salafu saalix yi ku ci mosaan di julli jaareel da nga gis muy lox, yaram wa di lox, tànk yaag loxo ya, ba mujj xar-xaramam ba soppeeku. Suñ ko waxee lu tax ngay lox, mu ne inni waaqifun bayna yaday laahi. Taxaw gi ma taxaw sama kanam borom moo tax ma tiit. Ndax kat am na ki ñoo xam ne boo taxawee ci kanam ab policier wala kanam ab gendarme yaa ngi tiit di karkari lox. Ñii buñ taxawee ci kanam ab ministre wala ab président ñu ngay karkari lox ba duñ mën a wax seen soxla. Kon ku taxaw nag ci malikul muluk di buuri buur yi di Yàlla, wax dëgg Yàlla boo xamee loo yëg da nga war a tiit.
Waaye julli ba pare sëlmal yëgoo dara. Forme ba nga indi rek, waaye julli woo. Julli ku ko def war naa xam loo yëg. Moo tax kon julli yi bari nañ, waaye yëg yee jafe. Yëgatuñ dara. Ngi julli rek, waaye yëg-yëg amatu fa. Kon yonent bi moo tax mu ne képp ku julli te sa julli ga terewut laa def lu bon, yow de sa julli ga dolliwut la lu dul sori Yàlla. Waaye tamit dolleeku woo ci Yàlla lu dul ak sànji. Yàlla bañ na la lool. Man lam tanhuhu salaatuhu anil fahsaa'i wal munkar lam tasirhu min Allahi illa bu'dan walam yasdad biha min Allahi illa maqtan. Kooku sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax. Kon Ibnu Mas'ud moo génnee hadis bi, jëlee ko ci ak Ibnu Abbas wax na ko ak Hasan, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk jëlee hadis bi ci Sayyiduna Muhammad. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi julli waaye lu réer ci dëkk bi yaa ko sàcc, yaa ngi julli lu naqari nit ki yaa ko ko wax, yaa ngi julli foo toog yaa ngi jëw di xaste di rambaaj di njaalo. Mu ne sa julli googa de dolli hut la lu dul sori Yàlla. Sa julli googa de dolli hut la lu dul sànjam Yàlla, Yàlla jéppi la bañ la. Kon nag julli dafa laa war a teree def yu bon yëpp, ndax kat ordonnance la bu la Yàlla bindal. Buur bu day ni Yàlla di médecin wu médecin yi, bu la bindalee ordonnance ne dee ko jël juróomi yoon par bis, nga jël ordonnance ba gën a feebar, wala nga jël ordonnance ba wéroo, gisoo benn tene ci yow. Kon dama ne nga koo jëlut wala nga koo jëlut niñ la ko joxee. Médecin yi nga xam ne sax seen xam-xam dafa limité wu, soo feebaroon wala lu la mën a dal, buñ la joxee ordonnance bind ko, kala ko jox nekk médecin bu mat, wallahi boo ko jëlee rek gis ke dara. Waaw, kon nag médecin wu médecin yi bu la bindalee ordonnance gisoo dara, waay waay waay, foofa ordonnance baa nga fam newoon, waaye yow yaa newut fi nga war a ne, moo tax maanaam jëriñut la. Kon kuy julli ku ne te yaa ngi sàcc, kuy julli ku ne yaa ngi njaalo, kuy julli ku nekk yaa ngi fen, kuy julli ku ne yaa ngi joxe, yaa ngi jëw, di xas, di yàq, di yàq deru nit ñi, di rambaaje, dama ne julli woo, da nga entraînement rek waaye julli woo. Kon jullee ngoog, sallallahu alayhi wa sallam wax na ca lu bëri, wax na ca lu bëri. Moo tax nañ koy bàyyi xel, di ko taxawee, di ko taxawal, di ko toppatoo, taa di ca góorgóorlu. Xam naa ci kartanal Yàlla boo ma toppee suba nag ci waxtu wi danaa sof ak yow li ma sos ak yow ci wàllu julli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فأشهرك الكمال له الصوابا، وكنت إذا سألت القلب يوما، وكنت إذا سألت القلب.